Jomaay mii mënta jiite buntu këram wala mënta jiite néegam bay jiite ab réew, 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 réew lumb. Jomaay di koy Jomaay bu discuter da nga koy xeeb, bu waxee da nga koy xeeb.
Before I begin, I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, the former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace.
Jomaay mii mënta jiite buntu këram wala mënta jiite néegam bay jiite ab réew, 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 réew lumb. Jomaay di koy Jomaay bu discuter da nga koy xeeb, bu waxee da nga koy xeeb, bu ubbee gémminam da nga koy xeeb, parce que nii mu waxee, réew dafa am lu koy jiital, réew dafa am lu koy doxal. Jomaay mii mënta yor réew. Nanu jël suñu réew te billaahi wala billaahi Jomaay du kaf. Président daa war a kaf. Jomaay du reetaan. Jomaay mënta solu kaay rek. Jomaay ay tànkam weex na. Jomaay xamul lu war a discuter. Jomaay làmmiñam setul. Jomaay dotom na. Jomaay mënta bind. Li mën a bind turam rek la mën a bind. Président du demee noonu, président du doxee noonu, président du bindoo noonu. Président da ngaa war a am style. Président da ngaa war a nokk bu la xoolee nga xam ne jikko président costume jàpp ko, yéen olof jàpp ko, sabadoor jàpp ko, caay rek ko jàpp ak may luus ak looloo jàpp Jomaay ak keppal ma. Nit ñi nañu intelligent, nga xam ne lii yorul réew.
Thank you very much. Your Excellency, President William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, and dear brother. Your Excellency, Secretary General Ban Ki-moon, and Madam Ban. Excellencies, Member of the Government, Madam Bangura from the UN, distinguished ladies and gentlemen. Mr. President, I'm a little bit sorry for my voice because I got cough here because I found Nairobi with a very cold weather at this summertime in the North Hemisphere. So please accept my apologize for that.
Président Bassirou Diomaye Faye, léegi ñu ñëw ci discours bi nga xamante ne def na ko fële ca Kenya. Voilà, ñu traduire ko, discours anglais bu mu def foofu noonu di rendre hommage, ñu traduire ko en wolof ensemble. Ma wan leen ne président dafa dégg anglais carrément, te lu mu wax foofu noonu lépp a leer, prononciation yëpp a jaar yoon. Ah, li gars yi di challenge di challengeaat laa xamul lan la quoi en fait, parce que tamit man déglu naa discours bi attentivement, lépp a jaar yoon, zéro faute, tout est ok.
Before I begin, I would like first to take this opportunity
Ok, before I begin, I would like first to take this opportunity. Balaa maa tàmbali, bëggoon naa jël opportunité bii nii.
to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga.
Ok, to renew my heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga. Ok, voilà, léegi maa ngi exprimer sama jaale, jaale bu dëgg boo xamante ne day bawoo ci sénégalais yi jëm ci askanu Kenya si génnub àdduna Mr. Raila Odinga.
The former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya.
A former prime minister and a great leader in the political history of Kenya. Voilà, mu nekkoon ancien premier ministre, voilà, nekkoon leader bu mag ci histoire politiku Kenya.
I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya.
I pay tribute to the memory of illustrious deputy and express my deep compassion to the President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. Voilà, maa ngi rendre hommage à la mémoire du député Ok, voilà, di yëkkati sama compassion wala di exprimer sama compassion jëmee ko ci président Ruto, ok, si njabootam ak si peuple Kenya bi yépp.
May his soul rest in peace.
May his soul rest in peace. Yàlla na suuf sedd ci kawam. Kii angale lu leer naññ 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 la làkk, amul benn faute, lépp a jaar yoon. Mais pourquoi ngeen di acharné wu ci président Diomaye nii comme du n'importe quoi quoi? En fait, angale bu leer naññ la làkk, amul faute, amul dara, lépp a jaar yoon, prononciation bi tamit clair, amul lenn luñ fi rectifier, amul, lépp a jaar yoon boog. Waaye yéen doo leen ñu bàyyi.
Discours président de la République, discours am en anglais bi temps yi moom ngeen jël ci internet bi, moom ngeen di ngawte ngawte. Sénégal, lu ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? Vous voulez quoi? Pourquoi on est complexé? Yéen bu ngeen gisee kuy làkk tubaab bu jàkk, ngeen ne dafa complexé, dafa déraciné, xamul boppam, dafa waane, wesh wesh la, dafa mën a ñoddi. Ngeen gis kuy làkk anglais bu baax, la même chose. Pour yéen daal, maanaam wolof kese lañu war a làkk, point, ça s'arrête là. Léegi président dem di def discours, mu ngi làkk di ko defee ni mu ko mënee, ngeen di am lu ngeen di wax. Vous voulez quoi? Mais c'est pas sa langue maternelle, c'est pas sa langue maternelle. Ñi nga xam ne dañoo réew, amuñu benn yar, naan ay anglais séeréer. Ko leen wax séeréer dégguñu anglais. Qui vous a dit que non, les Sérères, ils parlent pas bien anglais? Who told you that? Just tell me, qui vous a dit ça? Hey, au séeréer 100%. Pourtant je parle français et je parle anglais. Président, yow tamit li warulaa dal. En tant que président de la République, au minimum war nga mën a jàng, war nga mën a former wu. Wax beneen langue, c'est pas un complexe. Maîtriser beneen langue, c'est pas un complexe, c'est pas synonyme d'être déraciné. Je parle parce que je suis mieux placé pour en parler. Plusieurs fois, on m'a traité de complexé sur les réseaux. Plusieurs fois, on m'a traité de déraciné sur les réseaux parce que tout simplement, entre guillemets, j'essaie de parler comme les Français. Nii ba kañ? Avec cette mentalité, on va aller où? Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? C'est pas sa langue maternelle, au minimum, il s'est exprimé. Mais vous vous moquez, et pourtant, keneen, en fait, on est tellement paradoxal que j'arrive même pas à comprendre, en fait. Il n'arrivait pas à s'exprimer correctement comme il se doit. Vous vous moquez de lui, et les gens qui s'expriment très bien, vous les traitez de déracinés, vous les traitez de complexés. En fin de compte, vous voulez quoi? À la fin, what do you want? Just tell me what do you want? Qu'est-ce que vous voulez? That's nonsense, that's crazy.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.